Welo bi nag Maam Cheikh Rafal laa ko tudde. Waaw, welo bi Maam Cheikh Rafal laa ko tudde parce que man inspiration bi ma yor, inspiration Baye Fall la. Man njaxas bi may dund, cocktail bi ma nekk man mooy yëfi Baye Fall, bagage yi Baye Fall. Ñun suñuy bagage du bagage yu yomb. Ñun ni ñuy demee, li waay di wax naan ñun dañuy lem ba mu doon wenn say tege ko nee, ñun cooy loolu la ñuy dund. Moo waral welo bi ma tudde ko Maam Cheikh Fall. Te Maam Cheikh Fall bi ma koy tudde welo bi, xam naa ne waruma ko tudde welo boo xamante ne que welo la lay doon dong. Il faut mu nekk welo pilis, parce que Cheikh Ibra dafa nekk Maam Cheikh Fall pilis. Noonu la quoi.
Mais vélo bi depuis ñaata at la
Yàgg na. Waaw, ay 96 yooyu.
Yàgg na te ba tey mi ngi kii, mi ngi marché.
Ba tey mi ngi marché kay, waaw. Mën naa la ko mu demoon léegi ma woon la ko.
Nga woon ma ko.
Waaw, mi ngi marché de.
Am na solo. Léegi bu ñu duggee ci Wiri Wiri, mooy série boobu noonu ñoom sànq.
Non, ñoom samay xarit lañu. Samay xarit lañu, daawuñu gis ak gëj a gisante, ñoo dëkkoon Thiès, ñoo nekkoon, bokkoon lépp, nekkoon samay waay. Xam nañ li ma mën, xam nañ li ma mënul. Biñ gisee ni que série bi Wiri Wiri am na lu ñu nar a joué la, ñu gis ni mën nañ ma ci dugal rek, ñu dugal ma ci. Waaw, may doxal. Parce que xam nga lu sotti ba pare moom du wareesu koo ñam. Da ngay ñëw rek bu sukk lekk. Noonu la demee quoi. Abi, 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 Abi.
Yow Abi.
Waaw, Abi couple la ñu woon boo xamante ne départ ba, boo xoolee film bi, couple bi, départ bi départ bu metti la woon. Départ bu metti la woon, moo waral mu demee noonu. Man tam, man mi nekkoon jëkkëram, bandi laa woon. Nekkoon naa koo xamante ne que neexuma deret, te nit ku tàng laa. Abi tam nekk na ci ay problème. Yàlla boole nañu, mënuñoo ànd, mënuñoo tàqoo, tàqalikoo. Loolu moo gënoon a metti ci Wiri Wiri. Man li ma mel du ma ko changé. Moom tam bëgg na jàmm, waaye day sonn. Noonu la demee rek. Day am naturellement, day am ci couple yi. Am na ñoo xam ci xeex, xuloo, dañuy dem sax ba reyante ci. Gis nga rey bi ni mu bëree léegi Sénégal fii, boo dégg ñu naan diw rey na ko, diw rey na ko, diw rey na ko, loolu baaxul. Waaw.
Mais dañoo gis ni tamit série bi yow da ngay xulloo tout le temps waa kër ñoom famille Abi. Ñoom sumuloo ñooñu noonu, ku nekk nga xulloo ba tey yow sax da nga dem ba rey sax Papa Dia.
Waaw, loolu moo njëkk.
Moo njëkk, waaw.
Waaw, loolu mooy bu njëkk ba. Ba may doon bandi laa rey seen baay te xaw ma ko, ba pare wëlbati ko takk doomam. Loolu lu njëkk la. Mais man nit ku tàng laa, naturellement noonu laa mel. Man naturellement man damaa tàng. Pour nga nekk ak man, il faut nga yor ndox, sawara ndox a koy fay. Du dëgg? Naturellement man damaa tàng. Parce que li waral loolu ba damaa am bañ. Damaa bari bañ. Et puis révolutionnaire laa, kenn du ma yeb. Naturellement noonu laa mel. Yaa ngi dégg? Loolu moo waral ñu jox ma loolu mu dëppoo ak ni ma mel. Dégg nga? Mais man Baye Fall laa. Gëwuma ko dul Maam Seera Fall. Bëgguma ko dul moom, xaw ma lu dul sëñ Tuubaa ak sëñ, ci loolu laa juddu. Dégg nga? Bañ naa ko ba du ma tox yàmbaa, du ma naan sàngara, du ma tox cigarette. Damay dund normal. Du ma am lu may yokk ci sama life. Li ci war a am, Yàlla xam na ko, sëñ bi xam na ko, dama koy def, dañ ma koy defal. Du dëgg? Kon awma dara loo xamante ne que dana ma ruube ci sama life, lu may yàqal dara. Aar bi may def nii, ñu bari kaas nañ ko. Ah, Baye Fall yi nii, Baye Fall yi waruñu jouer lii, waruñu lii, waruñu lee. Baye Fall yi lépp lañu war a liggéey. Baye Fall yi ñoo moom àdduna bi. Yaa ngi dégg? Baye Fall yi ñoo man moom lépp. Man li fi gars yi def pendant des années, man bi ma ñëwee ci ay weer laa ko def. Ñi xam lan mooy comédie, xam aar, xam nañ li may wax. Liñ fi def pendant ay at, man ci ay fan wala ay weer laa ko def. Jalan ko teg ko fële. Dégg nga? Parce que loolu dafa ne ci ñun. Ñun ki ñuy roy, ki ñu bëgg, ki ñu xam, dafa nekk koo xamante ne que doo ko roy di rus wala nga koy roy di ñàkk fayda. Man du ma ñàkkal Maam Seera Fall fayda parce que xam naa ko. Dégg nga? Ku koy ñàkkal fayda doo ko jaare ci man. Képp ku koy respecté ci, du ma dem fenn fuñ may yebe. Foo ma gis rek da nga ma fa war a gis. Foo ma fekk war nga ma fa fekk. Te kenn du ma fekk ci naka su dul noonu. Du dëgg? Kon ñun sëñ bi ñu am xam nañ ko. Jox nañ ko cëram bu baax, dañ koy dund. Bu ma neexee nag def yaramu neen. Yaa ngi dégg? Mais ñun xam nañ li ñu doon. Loolu la quoi.
Dëgg la, dëgg la. Mais dañuy gis ni tamit Baye Fall yi, comme ni nga ko waxee rek. Am na Baye Fall yoo xam dañuy naan ñoom seen biir ñoom dañoo bëgg lu yomb.
Waaw.
Ci mbedd bi di màjjaal ak comme ni ñu koy waxee.
Waaw.
Parfois mooy loolu, dañuy tux di naan ak waaw lu nekk ni ñuy def.
Waaw.
Loolu yow boo ko déggee yow lan ngay yëg itam?
Non, loo gis rek am na contrefaçon, am na faux. Téléphone bii nga yor nii am na faux, am na contrefaçon, am li ñuy wax chinois. Ñun ñii ngay gis nii, Dañoo am contrefaçon, am faux. Yaa ngi dégg? Man ku ñuy wax sëñ Fallou Fall borom ndaam àjjana, moom sëñ Mourou Moustapha Fall mooy sama sëriñ. Bi ma ko jaamoo 20 at ak nangam ba mu wàcc liggéey, ma yees lu ci doomam sëñ Cheikh Fall Baye góor. Kon man am naa original bu ba ci sama sëriñ, am naa ndonom ci sama yoon. Du dëgg? Kon man du ma foo. Am na nag ñoo xam ni boo leen ne woon Baye Fall kan mooy sa sëriñ, da ngay dégg maanaam waaye man sëñ bi da bàyyi gëj naa koo dégg, maanaam mu ngay nangam, wala du la wax sax kan mooy sëriñam. Loolu mooy faux bi dëgg. Mais le vrai boo ko gisee Cheikh Rafal, waaw, bu dëgg jibee lu yëngu yàlla, le vrai boo ko gisee xam ni kii le vrai la, du faux. Loolu moo ci nekk, te koo bu càmbarul munoo ko xam. Nit boo ko gëstuwulee doo xam kii kan la. Am na benn émission mooy dégg ñu naan émission kii kan la, loolu am solo la. Kii mooy kan, boo ko càmbarulee doo xam kii mooy kan. Moo tax càmbar baax, bala ngaa yor sa làmmiñ di wax nga laajte wala nga gëstu wala nga dem xool ba gisal sa bopp. Mag ñu njëkk ñi daawuñ wax dégg naa ko de, dañ daan sol seen daal, dañ naa la maa sol sama daal dem ba teg ci sama gët yi, kon maa ko gis. Kon xam nga wax baaxul. Loolu la quoi.